Jërë ngeen jëf. Bu njaab yàggee nga war feeñ. Taal ak toj gi ñu defoon université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru ci manifester yi fi amoon fan yi la ñu génn, ñi ñu njoxt ne ñoo ko def, L'Observateur nee nañu am na ci ñoom ñett ñu ñu jàppagum. Ubbil yéenekaay bi. Gaa yi commissaire Thiam yi di waa police bu Point E ñoo lëkkaloo ak gendarme yu brigade de recherche ba jàppagum ñett ci ñoom. Ci ñett ñooñee ñu jàpp di leen tuumal ne seen loxo génnul ci li caxat-caxate yoon université ba, L'Observateur nee nañu enquête ba ñu cey def wane ne kenn rekk ci ñoom moo di étudiant ca faculté médecine fa la inscrit, ñaar ña ci des ci Ziguinchor fa la ñu dëkk, fa la ñu jóge woon ñëw Ndakaaru ngir bokk ci manifestation yi. Bi leen alkaati di jàpp, dañu leen a infiltré. Kenn ki dañ ko fekkoon mu sol ab kagul yoro gourdin, ki ci des ay lance-pierre la ñu fekk ci moom. Moom L'Observateur mi ngi ñuy xibaar ne démb ci altine ji am na benn néew étudiant bu ñu fore ci plage bi jàkkaarloo ak université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Ndar di Saint-Louis, Source A mi ngi ñuy wax lu doy waar lu fi xewoon ci jamonoy manifestation yi, di ay nit yu dem ci daara yi gise ak yenn sëriñi daara, jox leen xaalis, ñoom it jox leen ay taalibe. Taalibe yi wàccoon ci mbedd yi di fori xeer di ko sol ci saako ngir yóbbul ko ñu doon manifester. Ñu bari ci ñoom taalibe yi, Source A nee nañu force de l'ordre yi jàppoon nañ leen, ginnaaw bi ci lañ leen bàyyi, waaye sëriñi daara yi leen yoroon ñoom mise en demeure nañ leen. Blocus gi ñu def Ousmane Sonko ca këram ga ca cité Kër Góor gi, Libération nee nañu avocat yi Ousmane Sonko yi bind nañu ab référé de liberté ba jébbal ko premier président bu Cour suprême. Li ñu bëgg moo di ñu xiddi Ousmane Sonko, dindi blocus ba ca këram, téléphone portable am ak ordinateur MacBook Pro yi ñu téye ñu delloo ko ko, bàyyi ko it muy dox yitteem di dem ak dikk ni mu ko neexe. Ñu dem ci journal Le Mandat xooli fa kàdduy leeral yu fa Doudou Ka yëkkati. Li ñu koy tuumal moom ministre Doudou Ka ne réerawul ak Ousmane Sonko, moom ak Ousmane Sonko dañoo am ay connexion. Journal bi nee nañu Doudou Ka weddi na ko ba leeral li tax moom ak Ousmane Sonko mënuñoo déggoo, mënuñoo juboo. Nee na ñeenti mbir moo ko féewale ak Ousmane Sonko. Bi ci njëkk moo di bokkuñu parti politique. Beneen bi di mooy li Ousmane Sonko bëgg a jël ab vilam di Ziguinchor bëgg ko soppi ak collectivité rurale, loolee du ko nangu en tant que doomu Casamance. Ñaari ca des, Doudou Ka nee na mbiri famille la ak mbiri xeet. Xët-xët am na ci biir coalition Yewwi Askan Wi. Dem gi Khalifa Ababacar Sall dem bokki ci dialogue bi Macky Sall woote, Le Quotidien nee nañu cas boobee moom la waa coalition Yewwi Askan Wi mën a gut a wanaas. Moo waral conférence des leaders bu coalition bi def ab communiqué démb di ca fàttale Khalifa Sall consort charte fondamentale bu coalition bi wax ne benn membre waruta dem di wutik déggoo ak régime bi fi nekk. Fàttali nañu ne charte boobee membre bu bokk ci coalition bi bu ko jalgatee dinañ ci def taxawaay bi war. Journal Les Échos ak Walf Quotidien gis ne waaye Yewwi Khalifa Ababacar Sall la ñuy menacé. Journal Tribune di ko dëggal ci xëtamu njëkk. Li mu bind moo di Khalifa Sall compagnie yu wuy ji ci dialogue bi, Yewwi Askan Wi ñoo ngi ci seeni tànk ngir dàqe leen ci coalition bi. Dialogue boobee waral coow leeg mbambuli. Journal L'Info mi ngi ñuy baaxe ay mbóot di ay secret yu mu ci for. Commission politique bi ki ko war a jiite ba léegi kenn tànnagu ko, ndax gaañi professeur Kanté ci moom la ñu misé woon, waaye finalement moom professeur Kanté dafa indisponible. Ñu tànn Seydou Nourou Ba, am ñenn ñu fara ci opposition bi ñu ne doyu leen. Ki ñu bëgg jamono ji nag, L'Info nee nañu mooy Serigne Diop. Témoigné dolli ñu ci ne ñi war a bokk ci commission politique bi déggoo nañu démb ci lan la ñu war a waxtaane. Suba ci àllarba ji ci la ñuy tàmbali seenub liggéey, war koo taftafee nag def ko mode fast track ba mën a joxe seeni conclusion laata 25 juin. L'Observateur xëyee ci xëta mu njëkk xiini miine gi muy ne moom la président Macky Sall nekke. Xiini miine gi moo di ndax président Macky Sall dafay teg lépp fi suuf ngir jàmm ak dal ci réew mi, wala ndax dafay doxal yoon dem ci ba jeex ngir rétablir état de droit ci réew mi. Moom njiit réew mi di Macky Sall mi ngi waajal ab remaniement, ay coppite ci gouvernement bi. Anki dina kay moo joxe xibaar bi ba tegal ñu ci ne loolee ginnaaw dialogue national bi lay doon. Li ci président Macky Sall jublu mooy blindé gouvernement bi. Blindé ndekete du fépp lay dox. Ku ko weddi laajal Pape Biram Bopp. Pape Biram Bopp, Source A nee nañu ab saltige la bu dëkk ca Fatick, ñu xam ko fa, ràññee ko fa, xam ko ci faj ay jinne ak faj ay rab. Dafa defaroon tul mu di gàllaaj goo xam ne boo ko takkee balu fital du la dugg, paaka du la dugg. Saltige bi di Pape Biram Bopp bëgg a essayer gàllaaj gi tax mu dem jënd paaka jam ko boppam, paaka ba dugg ba ca la jaare faatu.